الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu ba gën a tedd, te di ci jiital sëñ Sidi Moxtaar alxalifa, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi tiwéral ko, moom mboolem ay rakkam ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di jagleel ab nuyoo Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou mi jëwriñu kër gi, di ko nuyu te di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, bàyyi ko fi te wéral ko, moom mbooleem ay rakkam ak mbooleem mbokk yi ak njaboot gi. Di nuyu mbooleem ku fi teew, waaye di jagleel ab nuyoo nag daayira Xuratul Ayn mi nga xam ne moo woote organisé jaamiatu màggal bii bu am solo bii. Di teg ci loxoom ab nuyoo, mu nuyul ñu mbokk yëpp ak kilifa yëpp, waaye ñuy jagleel nuyoo ñi nga xam ne suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ jagleel bis bii, waa kër sëñ Ibrahima Ñaan. Sëñ Ibrahima Ñaan doonoon murit saadix, doonoon kàng fóore, doon mbokkum sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di nuyu lu baree bare, di am ci am mbégte bu baax. Tey nag dañoo ñëw ngir waxtaane mawdu bu am solo, thème bu am solo boo xam ne yaakaar naa soloom sax du jar a sori, ndax borom thème bi dana ci yaatal. Waaye ataalim al majalis fi Touba, njàngu majalis bi ci Touba, yaakaar naa loolu lu ama am solo la, loo xam ne soloom yaakaar naa du jar a sori, ndax loo xam ne moo fi nekk, mbooleem suñu kilifa yi, mbooleem ñu fi naw ci xam-xam mu ci lañ jaar moom génn leen. Kon loolu soloom li ci des rek dama koy bàyyee ki nga xam ne mooy suñu conférencier bi. Waaye ndax moom dina ñëw ci ay tomb yu am solo, ndax daf koo xaaj ay xaaj lu man ñeenti xaaj yoo xam ne bu ci ne rek bu ama am solo la, bu mat a bàyyi xel, bu mat a déglu la. Bi ci njëkk di li ma doon wax léegi rek, am solo majalis, njàngum majalis, ahamiyaam, importance am. Bi ci tege mooy li muy am am solo, am na ay jafe-jafe, jafe-jafe yooyu dina ci ñëw ci lu yaatu, waaye dana ci dana ñëw, dana di beneen tomb boo xam dañuy proposer ay solution, ay xolul jafe-jafe yooyu nu ñu def ba faj ko. Dana ñëw ci tombam ñeenteel bi ci wax ay juhud, ay effort yu mag yoo xam ne def nañ ko ci wàllu majalis ngir jëme ko kanam, ngir mu gën a am solo, gën a efficace, ba gën a mën a am njariñ. Kii ñuy defal conférence bi nag, yaakaar naa ne ñu baree bare xam nañ ko, ñuy dem ci bare bi xam-xam yi, moo xam ci jàngukaay yi la, moo xam ci fi ñuy formé nit ñi la, moo xam ci bare bi xam-xam yi la, yu mu ci mën a doon. Moom jaar na fi doomi soxna yëpp di jaar, ci fi gaa yu baax yi fi ñu jaar, jàng alxuraan ci daaray Tawfiq, yu tudd Tawfiq, jàng xam-xam ci dëkk bii, ci baayam, wala maa nga ne baayu taxam, sëñ Mahmoudan, sëñ Mahmoudan Lo, xam nañ ko, sëñ Mahmoudan Lo. Waaye mu jógee fi nag, bi mu jàngee ba jàng li ñu jàng fi, mu am tawfeexi dem Màkkatal Mukarram, dem ci jaamiat Umul Xuraa ci université booba, ba jàng fa ba génn fa. Léegi nag nekk na fi doon ab di jàngale, waaye Yàlla def na léegi ci mufattish la, ci inspecteur la bokk yi nga xam ne ñooy former nit ñi ak di saytu njàng mi, nekk Thiès, département Thiès. Waaye yëmut foofu, day jàppale waa Azhar seenum njàngale, di fa di joxe ay cours ci école Azhar yi, école Sëñ Mourtala yi, école Azhar yi. Kon daal ku ñu xam la ci wàllu xam-xam, koo xam ne lii thème bii ñu koy def loo liggéey na ci liggéey bu rëy, ndax bi nga xamee ne Sëriñ Saliou ridwanullahi alayhi joxe woon na ndigal ne war ngeen a jóg ci njàng mi ci Touba, moo xam njàngum daara yi la, moo xam njàngum majalis mi la, moo xam njàngum arab mi la, franco arabe. Ndax Kenn war leen cee jiitu, kenn war leen cee jiite itam. Ba tax ñu sosoon ay commission yu bari yoo xam dañuy liggéey ci wàllu njàng mi, ñi di liggéey ci wàllu alxuraan ji, ñi di liggéey ci wàllu franco arabe wala njàngum diine mi, am ñu liggéey ci wàllu majalis. Commission bi nga xam ne ñoo liggéey ci wàllu majalis, moom moo leen jiite woon. Ñun ñu ngi ci woon ak mbokk yu bari, waaye moom moo jiite woon commission bi. Yaakaar naa ne te déglu rek, yaakaar naa mën nañ cee jariñu bu baax a baax.
Kon mbokk yi, noo ngi yëkkati suñu kàddu di leen nuyu yéen ñépp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbooleem ñi fi teew ci ay kilifa, di ko tàmbalee ci man kii ma gën a jege mooy sëñ Cheikhum sëñ Muntaxa mi. Nuyoo bi ma koy teg ci loxoom mu joxal nu ko magam ju baax ji nga xam ne moo jiite kër gi di Cheikh Ahmad Mbacké Chouaib, di ci teg nag mbooleem mbokk yi nga xam ne teew nañ fi ak ñi topp ci jokkukaay yi. Di beral nuyoo it ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi di waa kër Cheikh Ibrahima Niane, di ko ñaanal Yàlla dolli ko ngërëm, dolli koy leer. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñaanal it ngërëm ak leer Yàlla dolli ko ci suñu jàmbaar yi nga xam ne ñoo tëdd fii ci suñu ginnaaw, di Cheikh Chouaib Mbacké radiyallahu anhu ak Cheikh Habib Mbacké radiyallahu anhu, di ñaari jëmm yoo xam ne tomb bi ñuy waxtaane bay nañ ci làcc woo xam ne kenn nattablewu ko. Tomb bi ñuy waxtaane mooy njàngu majalis ci Touba, comme ni ko Serigne Cheikh waxee ci tàmbali bi, muy pàcc boo xam ne day leeral lu baree bari ci ndonal yoonu murit ak pexe yi nga xam ne naka jekk ñi koy saytu ñi ngi koy jànkoonteel ngir di ko suqali ak di ko jëmale kanam. Loolu lépp ngir mu gën a jëm ci kanam. Kon waxtaan wi tomb yi ñu ko tënk, sëñ Cheikh junj na ko, duma ci dellu si. Fi ñu koy tàmbalee mooy leeral solo si nga xam ne moom la njàngu majalis am ci Touba. Touba nag mën naa bañ a yem ci dëkk bi rek, waaye mën nañoo wax rek solos njàngum majalis ci yoonu murit. Ci fàttali, ku ne xam ne ne bëgg-bëgg bi sëriñ bi doon dabu ci sos dëkkam bii di Touba moo doonoon wër wala mu am barab boo xam ne barab bu sell lay doon, bu mën a yare ak njabootam, jàngal leen, xërtal leen ci xam-xam ak ci teggin ak ci liggéey lu baax. Te loolu ku ne xam ne ne mooy liy jariñ nit ci àddina di ko jariñ ci àllaaxira. Yéen a gën a xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu njàngum xam-xam moo ko gënoon a ñor ci wooteem bii. Te xam ngeen ne njàngum xam-xam ca jamonoy sëriñ bi amutoon jenn daara ju ko doon taxawe lu dul majaalis yi. Kon majaalis yi loolu rek doyoon na ngir wone seen solo ci at tariqatil muridiyya. Waaye dañ cay yokk wane ne njàngum majaalis bokkoon na ci bëgg-bëgg yi gën a ñor sëriñ bi. Sëñ Mbàkke Buso sax nettali na loolu ci benn lettre bu mu bindoon di wane ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi muy ñibbi si Tuuba gi, ñoom ñi àndoon ak moom de xamaluñ ko woon ci bëggi-bëggi àddina, soxla su ko Yàlla fajalutoon lu dul ñetti soxla. Benn ba mooy tabaxal ko jumaay Tuuba ji, bi ci des mooy ajug Màkka ji naka jekk mas na koo bëgg te Yàlla dogalu ko, waaye bi ci mujj mooy daara ju mag joo xam ne dañ ko koy tabaxal, moo xam Njaareem la wala Tuuba, fu waay mën a jóge ci Sénégal di fa ñëw di jàng si xam-xamu sharia ak xam-xamu luga arabiyya ak yeneen mboolem yeneen xam-xam yi. Kon ñu jàpp ne njàngum majalis noonu la, foofu la tolloon Sëriñ Tuuba. Leneen luy wane solos njàngum majalis ci Yoonu murit mooy dafa mel ne moom njàng moomu moo nekkoon jumtuwaay bi sëriñ bi doon sukkandikoo ngir fésal, ngir jëmmal gis-gis bi mu am ci wàllu yar ak ci wàllu jàngale. Ndax xam nga ne képp kuy ñëw di defar, defarkat bu ne, yarekat bu ne day ànd ak ab projet, am vision, am gis-gis. Sëriñ bi gis-gisam ci wàllu yare ak ci wàllu njàngale, daaree majaalis yi ñoo doon taxawee di ko fésal, di ko jëmmal. Nettali nañ jële ci sëñ ma Bàññi Njaay, sëñ ma Bàññi Xuja Njaay, wax nañ ne keroog ba ko Sëriñ Tuubaa di jox maam Thierno ngir mu koy jàngal xam-xam, boole ko ñaari xaritam, kenn ka di sëñ Mor Abdou Sey, ki ci des di sëñ Moxtar Bintaloo. Keroog ba leen Sëriñ Tuubaa di jox maam Thierno, dafa am ay kàddu yu mu booleeg maam Thierno ne ko: man kat doomu soxna yi dañ maa tuumaal, nee nañ dama fay taalu jàng yi, dama sàggane xam-xam léegi, ma bëggoon nag nga teggil ma tuuma jooju. Maam Thierno lay waxal. Ni nga koy teggee mooy li ma la xamal yow nga xamal leen ko ñoom ñii, ba ëllëg ak si biir fépp fu waay mën a jëlee masala indi ko fii ci dëkk bi, ñoom ñii ñu tontu la. Loolu kon mooy li nga xam ne moom la dénkoon maam Thierno bi mu koy jox ndongo yooyu. Kon loolu la muy firndeel rek mooy njàngum majalis mi ci la sëñ bi doon sukkandiku ngir fésal gis-gis bi mu am ci wàllu yar ak ci wàllu jàngale. Loolu di ñaareel bi. Ci loolu sax la ñuy seetloo ne daara jooju nga xam ne moom la sëñ bi sampoon fii ci Touba bi mu jógee Daaru Salaam, def fii juróom-ñaari at, daara ju ko ñoroon la lool. Yéen a ngi fàttaliku ne Touba bi ko sëñ bi sanc, daaraa taxoon mu sanc ko. Waaye bi mu fi defee juróom-ñaari at, mbooloo mépp faq ñëw sanc Touba, magi taalibe yi ñoom ñépp ñu sampi kër, kenn ku nekk yor ak njaboot, ndongo yi nekk fi ak njaboot yi jaxasoo boobu demoon na ba xaw a indi rëng-rëng ci njàngale bi. Tax sëriñ bi xalaatoon ne day tuxal ndongo daara yi ak ñiy jàng xam-xam, jële leen Touba, bàyyi fi njaboot yi te yóbbu leen beneen barab boo xam ne da leen fay ber ñoom dong. Barab boobu mooy Mbàkke Baari. Xam ngeen ne ci Shawwal atum 1312 di bay sachin ci la sëñ bi tuxoo fii ànd ak ndongo daara yooyu ak maam Thierno sëñ Dame Abdourahman, yóbbu leen Jolof ngir rek sauver njàng mi. Njàng mi ba mu demee ba nar a jaxasoog soxlay njaboot gi, dafa sauver njàng mi, jël ndongo yi yóbbu leen ca barab. Xam ngeen ne foofu yàggu fa dara, yëngutu yi tukkib géej bi daal di tàmbali. Waaye lu mën a am, ñooñee nga xam ne ñoom la jëloon yóbbu leen ca Jolof ñoo nekkoon jiw yi nga xam ne ñoo taxawee njàngum xam-xam yi ba sooxat ko ba mën a agsi fii. Leneen li liy wane solos njàngum xam-xam ci majalis yi mooy dafa meloon ne daaray majalis yi ay université lañu woon. Sëñ Seex junj na ko sànq, ay université lañu woon yoo xam ne képp koo xam ne am nga xam-xam bu ñuy tudd ci yoon wi, mënoo yëkkati sa loxo ne daaray majalis nekkul ci man. Képp ku ñuy tudd ci yoon wi, kum mën a doon ci wàllu xam-xam, ña nga la formé ca daaray majalis yi. Ala ay xaal, loolu tubaab bi ñuy wax Paul Marty sax, nga xam ne ab tubaab la woon bu doon bu fi teewaloon France, moom ci boppam seetlu woon na rôle boobu nga xam ne moom la fi daaray majalis doon joué ci jamono yooyu. Ci année 1910 jëm 1920 la bindoon ab rapport wone Touba ci boppam di ko melal, wane ne benn centre la boo xam ne dañ fay jàngale njàngaleem diine ak njàngaleem àdduna. La muy tuddee njàngaleem àdduna xëy na mooy formation bi ak yar beeg tàggat nit ñi ci liggéey. Mu mel ne benn université bu ndaw la boo xam ne ña fay jàng toll nañ ci 50 étudiant, seen at toll ci diggante 10 at ba 25 at. Ñu ngi fay jàng tawxiid, tafsir, fiqh, tudd daal xam-xam yañ fay jàng. Wane na it ña leen di jàngal mooy sëñ Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak sëñ Massamba.
Nga xam ne sëñ Mbàkke Buso moo daan jóge fële ca Gede di ñëw di saytu njàngale mi, di leen contrôler. Loolu kon wane na ne njàngu majalis li université yi di taxawe tey jii, moom la njàngu majalis doon taxawe ca jamono jooju, te yaakaar naa ba tey jii rôle boobu mi ngi fi. Leneen luy wane importance su njàngale majalis mooy barke bi ci Yàlla def ak gaawaay bi ak qualité njàng mi ak résultat yi mu jot a joxe. Liñ doon junj sànq, buñ jëloon mbooleem xam borom xam-xam yi nga xam ne ci yoon wi lañu soqi ko, ñoom ñépp ci majalis lañ leen fale, lañ leen jàngale, rawate ne ci 7 at yi sëriñ bi def ci géej gi. Te loolu bokk na ci li gën a yéeme ci sëñ bi, maanaam former ay nit, tolof tolof am ñu jël la yóbbu la nga nekk ci barab 7 at gisewoo sa njaboot, te ña nga formé woon taxaw sa liggéey ba dara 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 yàquwu ca, bal mu gën a jëm kanam. Loolu bokk na ci li gën a yéeme. Moo tax Cheikh Mouhamad Abdullahi al Alawi di ab naar, loolu la doon taggee maam Ceerno, naan rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al azkiya tilka sinin. Ne maam Ceerno ci 7 at yooyu ci la yar taalibe yi, jàngal doomi Sëriñ Tuuba yi nga xam ne ñoo tolloon ci jàng ci jamono yooyu. Kon loolu wane na ne njàngu majalis am na, def na ay résultats. Bu dul woon dara lu dul formé mboolem kuy ab xalif général ci sëñ Mouhamadou Moustapha ba tey jii, képp kuy ab xalif général, daara jiñ la formé mooy njàngu majalis. Xalif général nag nekkul simple, ndax da ngay saytu àddina di saytu diine. Jàppal nag mat gi nekk ci ñoom, fañ ko jëlee mooy fañ leen formé ca njàngu majalis bi. Naka noonu mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ci yoon wi lañ soqi ko, ñenn ñi di ay udaba, ñenn ñi dem ba am xam-xam bay bind woy ci arab, ñenn ñi bind ay téere ci arab. Loola lu am solo la loo xam ne njàngu majalis mii moo nu ko may. Leneen li mooy njàngu majalis day suuxat suñu ndono, day suuxat suñu ndono ak suñu culture ak suñu làkk. Ki jàng majalis ñaare mooy gën a fonk ndonal réew mi, ay aadaam ak ay cosaanam ak démbam. Ñaare ki génn ci daaree majalis moom lañ ci gën a séentu mu taxawe wàll woowu. Wuuteeg lool nag ki nga xam ne dafa jàng njàngum école rek, rawatina bu dee école française. Ki jàng école française masalan day mel ne day gën a nuru ab tubaab. Njàngum majalis nag, seetlu leen, boo ubbi woon diwaan Cheikh Ibrahima Diop al Mashari, diwaan bu rëy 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 la. Buñ ne la kii ko way dub naar, da nga ko weddi. Waaye yaakaar naa ku demoon ba teg bët Cheikh Ibrahima Diop al Mashari, da nga ko ab sénégalais nga fay fekk, ab africain bu gëm aadaam ak cosaanam. Wuuteeg nag buñ ne la Senghor moo bind ab recueil poétique, maanaam boo demee ci Senghor ab tubaab nga fay fekk. Kon loolu bokk na ci liy firndeel ne njàngu majalis moom day suuxat aaday réew mi ak cosaanam. Am na leneen lu am solo lu am ci njàngu majalis, mooy ne autofinancement, maanaam mbiru majalis, ñiy jàngale majalis ñoom ñooy taxaw seen bopp, wuuteeg ñi nga xam ne ña leen di taxaw la lay sottal liggéey bi ci bitim réew lay jóge. Te ñaar li ñu wax, ku la abali gët fi ko neex ngay xool, foofu lay gën a feeñe. Njàngu majalis moom lépp li koy doxal doomi réew mi ñoo koy taxawee. Leneen li te muy lu am solo mooy sellal gi ci am. Kiy jàng majalis ñaare nekkul di jàng ngir am place, day jàng ngir Yàlla, te loolu lu am solo la. Boo gisee gouvernement yi, li leen gën a solo mooy ñi ami diplôme te bëgg am xëy te mënuñu ko am, ñoo gën a sonal gouvernement yi. Njàngu majalis ne kiy jàng majalis day jàng rek ngir Yàlla, bu noppee wute def ay pexe boppam ngir am liggéey. Njàngu majalis it, lii ñuy wax ay école arabe, école islamique, sëñ Cheikh mi yor na ci benn école yi nga xam ne ñoo yaatal njàngaleem l'islam yi léegi, seeni reen mooy njàngu majalis. Ku ne xam ne lu mel ne école sëñ Cheikh yi ak école Al Azhar, bañ koy samp, ña ko jiite woon ñu génne ci majalis yi rek la woon. Kon loolu it ba tey wane na ne ñoom ñoo suuxat école arabe yi nga xam ne ñoo fiy taxawee njàngum diine ci anam gu gën a yaatu.
Kon nag yaakaar naa ne daara ju mel noonu, yoo xam ne def na résultat yu mel noonu, képp ku bëgg a defar am njàngale war nga leen a gestu, war nga bàyyi xel lañu nekke woon. Yaakaar naa fu ñuy defaree di réformer ay système éducatif, bala ñoo xool la ca France ak la ca Amérique, waroon nañoo xool produit yi nga xam ne fii lañ ko testé mu joxe résultat ba noppi. Kon loolu ndax ñi nga xam ne ñoo génn ci majalis bi, li ñu wane ci xam-xam ak ci man-man, lépp lu leen ñor daal, lépp lu leen mas a ñor, buñ ca duggee rek danañ ci génne ay xarbaax. Yaakaar naa ne kon bu leen njàngum science ak mathématique ak yooyu ñoroon, fo li ñu wane ci xam-xamu lislaam dinañ ko wane foofu. Ànd ak loolu lépp nag, solo su am solo soosu nga xam ne solo su soosu ñu tudd, ànd ak loolu lépp, njàngu majalis dafay jànkonteeg ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu lañ bëggoon a tudd wala ñu lim ci lenn rek. Jafe-jafe yi bu dee ci wàllu jumtuwaay yi nga xam ne ñoo koy doxal, njàngu majalis amul benn kuréel goo xam ne ñoo koy saytu, genn kuréel goo xam ne ñoo koy saytu, te loolu dafa am solo lool ci jamono ji ñu dund, ndax njàngale mi dafa war a nduróog jamono ji. Amul genn kuréel goo xam ne ab administration la boo xam ne ñooy saytu njàngu majalis. Kenn ku nekk da nga koy defee rek ci sa coobare ak na nga ko mëne. Leneen li, te loolu point faible la, mooy lim mën a jël ci ay ab lim daa bariwut. Njàngu majalis lim mën a jël ci ab lim daa bariwut. Fi mu toll nii boo limoon daaray majalis yi gën a rëy, boo moytuwul benn classe ci école moo leen ëpp, wala ñaari classe boo ko dajalee ñoo ëpp ña nekk ca daara ja ñëpp ñëpp ñëpp. Loolu nag am na ay mbir yu ko waral. Leneen li mooy njàngu majalis dafa xaw a tëju, dafa xaw a tëju. Ci misaal, kuy jigéen rek daanaka bokkoo. Képp kuy jigéen mën nañ ne bokkoo ci njàngu majalis. Képp koo xam ne sa xel neexul ci firi baati arab bokkoo. Dem nañ daal ba mu mel ne njàngu majalis ñi ñuy tudde ay doomi soxna rek ñoom lay seen cër. Loolu nag jafe-jafe dëgg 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 la ci njàngu majalis. Te moo ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi muy digle jàng, góor ñi ak jigéen ñi, doomi soxna yi ak ñépp la boole digal leen nañ jàng. Am na lettre boo xam ne moo ko bind moom Sëriñ Tuuba jëme ko ci mboolem taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi, ndax minni ila jamii al muridina wal muridat la wax, minni ila jamii al muridina wal muridat. Lettre boobu Sëriñ Tuuba mi ngi ko bind jëmale ko ci mbooleem taalibe yu góor yi ak jigéen yi. Lu mu ca wax mooy maa ngi digal képp koo xam ne dafa aju ci man ngir Yàlla mu jàng pas-pas yi, jàng tawxiid, jàng attey laab ak julli ak woor ak yeneen yi nga xam ne day war ab mukallaf. Ne man nag maa leen warlul loolu, maa leen warlul ne dinaa leen taalifa ay téere yoo xam ne lépp dina ci nekk. Loolu liñ ciy mën a déggee rek mooy ni njàngu majalis tëjoo ba nga xam ne ay góor rek la, jigéen bokku ci, ñi mën a firi baati arab rek la, waaye doomi soxna yi rek la. Loolu mel na na mën a seet na koo xoolaat. Sëriñ bi ci boppam ca Tazawudu Shubaan leeraloon na fa ne awwal waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxidi. Wax yeneen bayt ba ne wa baadahu taxsilu ma yusaxixu bihi furud al ayni fi ma sarrahu ka tuhri wa siyaami wa salaati wa xaji baytillahi wa zakaati. Waxoon na ne li gën a war wala li njëkk a war ab murid, ab taalibe, li ko njëkk a war mooy mu fàggu ab yóbbalam ci tawxiid. Bu fàggoo ab yóbbalam ci xam-xamu tawxiid ba noppi, mu jàng loo xam ne ci lay xame ay faratay jëmmam, lu mel ne laab, atey laab, atey woor, atey julli, atey dem Makka ak yooyu. Nee na bu defee yooyu ba noppi nag, bu bëggee àgg ci Yàlla mu wuti ab sëriñ, waaye yee la jiital sax ci wut ab sëriñ. Kon gis ngeen fi Sëriñ Tuubaa ni mu yaatale njàng mi ak it ni gàllankoor amee ba mu mel na dafa xaw a tëju. Beneen gàllankoor boo xam ne jafe-jafe la ci njàngu majalis mooy ña fa féete di ko taxawu dañoo néew ñu leen taxawu ñoom itam dëgg-dëgg. Loolu sax tax na ba li ñu tuddee hijratul uqul azzakiya am.
Maanaam ay boroomi xam-xam yoo xam ne jàngale majalis dong lañ man, waaye ñàkk pexe tax na ñu bàyyi fi njàngu majalis mi dem di moodu moodu ji. Yaakaar naa tey ji boo demoon Europe da nga fa fekk ay jëmm yoo xam ne la ñu nekk di fuddee koy liggéey foofa mën nañoo am fu ñu gën a mën a amale njariñ askan wi, waaye nag ñàkk pexe moo leen dugal ca loola. Kon loolu it ba tey ñàkk taxaw bokk na ci jafe-jafe njàngu majalis mi. Bokk na ci jafe-jafe it mooy dese gee yaatu. Maa ngi koy wax ak sëñ Cheikh sànq, sëñ Cheikh mi ngi naan mel na ne xam-xam ca jamono yi mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ Touba daa mel ne daa gënoon ubbeeku, ndax ñoom dañ daan jàng xam-xam yépp ci majlis bi ñu nekkee. Mu mel ne dem nañ ba jamono da ngay jàng ba àgg fenn, boo bëggee xam beneen xam-xam da ngay laxasi wala mbir ma yem foofu. Loolu nag kon tëju googu it ba tey ci programme majalis, loolu it bokk na ci ay jafe-jafeem. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne it mënees na koo seetlu ci njàngu majalis mooy li ma doon tudde sànq, ku xam ne sa xel neexul ci firi baati arab bokkoo. Loolu kon bokkoon na ci li nga xam ne moom lañ proposé. Loolu lépp nag dañ koo tënk def ko ci ab document. Document bi mi ngi nelaw fi ñu toll nii dëgg-dëgg, ndax gisaguñ fuñ ko jëfandikoo. Ñu xalaatoon ne ngir nag càkkutéef googu nga xam ne mbokk yi def nañ ko ngir mu mën a sotti, war nañ koo wutal ay jumtuwaay yoo xam ne mënu cee ñàkk. Ñu ne woon liñ gën a soxla, liñ njëkk ci li ñuy njëkk a soxla mooy xalif général des mourides joxe ci ndigal taxawu ko, ndax it comme ñëpp ay taalibe lañ, lépp loo fiy def rawatina cim njàng boo ko tënkul ci ndigalu sëñ bi dana gàllankoor. Ñu ne li ñu war a njëkk a def mooy leeral ko kilifa yi bañ joxe ci ndigal ànd ci. Loolu mooy jumtuwaay bu njëkk bi. Bi ci tegu ñu ne war nañoo wut ay nit ñoo xam ne dañoo féete ci njàngale majalis bi, di ko saytu, di fa xëy di fa gont. Ab kuréel la boo xam ne li ko tax a jóg mooy saytu njàngu majalis bi, di fa xëy di fa gont, te la war ci ñoom ñu fexe ba defal leen ko, taxawu leen ci seen wàllu ci seeni soxla. Loolu it waxoon nañ ne mënu cee ñàkk. Waxoon nañ ne it faaw ñu wutal leen, ñu nattal leen ci alal loo xam ne danañ ci mën a sukkandiku ba li war ci suqali njàngu majalis mi ñu mën koo def. Loola it bokkoon na ci li nga xam ne moom la mbokk yi proposé woon. Waxoon nañ ne it dëkk beeg ni muy màggee mel na ne bàyyiwuñ ci xel ay barabi jàngukaay yoo xam ne ñëpp a ko bokk. Ñu ne nag jot na sëkk bu projet bi doxee ñu fexe ba wutal ko ay barab yoo xam ne ay pàkk la yoo xam ne yoon wee ko moom, ñu tabax fa ay daara, yóbbu fa ay nit ñoo xam ne dañuy jàngal doomi dëkk bi te kenn du leen fayeeku dara, waaye seen lépp kilifa yi ñoo koy taxaw. Loolu kon mooy mbir yi nga xam ne mbokk yi jotoon nañ koo sàkku ngir suqali majalis yi. Loolu ma wax nag ay jàmbur defuñu ko, ay doomi dëkk bi, ay sëti Sëñ Tuuba ñoo ci ëpp, ay sëti taalibeem ñoomu neen la, la leen sëñ Saliou waxoon rek lañ def, bu leen ci kenn jiitu, bu leen ci kenn jiite, ñoom loola lañ xam ba tax ñoom ñépp ñu jël seen yitte def ko ci projet boobu. Moo taxoon ma ne balaa maa tëj dinaa tudd tur yooyu nga xam ne lii ñu fi wax ñi ko xalaat waa dëkk bi rek la, ci ñi ci ëpp dañoo yor ay majalis wala ñuy yëngutu ci wàll woowu. Sëñ Cheikh Mbacke Mountakha mii laa ci njëkk a tudd, tudd ci sëñ Mamor Kébé di doomu Soxna Waalo moom sëñ Saale. Sëñ Mbacke Abdourahmane yéen ñëpp xam ngeen ko, moom tim bokkoon na ci ñi doon liggéey ci loolu. Sëñ Mountakha Mbacke Pakala, sëñ Cheikh mii ay seex lañ daanaka, moom itam ci ñiy taxaw daaree sëñ Mountakha yi ci la, moom itam ci ñi doon liggéey la. Sëñ Khalil Mbacke moom sëñ Moustapha Absa ci sët sëñ Saliou moom itam ci la woon. Ku ñu wax sëñ Alaaji Lo ci la woon. Sëñ Alhaaji Mbacke As ci la woon. Sëñ Souaïbou Kébé Abo ci la woon. Man mii ci la woon. Sëñ ab Mourtala Mbacke Abdoul Baqi ci la woon. Sëñ Afiyatu Ñang, sëñ Afiya Ñang mi ngeen xam ci ñi doon taxawee liggéey bi la.
Sëñ Bachir Mbacke Abdul Karim, sëñ Bachir Mbacke Xelkom ci ñi ko doon taxawee la, sëñ Murtada Kebe ci la woon, sëñ Bachir Touré, sëñ Amsatu Jaxate gisaguma ko fi waaye moom tim ci la woon, sëñ Abdoulahad Ñang ci la woon, sëñ Fallou Ndiaye Guédé, sëñ Mouhamad Lamine Touré, ba ci sëñ Idrissa Ndiaye mi nga xam ne moom lañ santoon mu xalaat ci programme boo xam ne programme mu français lay doon. Loola ñii daal ñooy ñi nga xam ne ñoo doon yëngutu ci projet bi ba tënk ab document boo xam ne ni ma leen ko waxee woon sànq, jébbal nañ ko kilifa yi, ñoo ci joxeegul ndigal tey ba tey jii rek ñoo ngi leen ciy xaar, waaye document la boo xam ne lépp lu ñu war a liggéey ci wàllu majalis def nañ ko ca. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy projet bi nga xam ne moo fi amoon ci at yi ñu génn. Su ko defee nag foofu rek laay tëje wax yi, dellu si rek ci wane ne Touba dafa toll ci jamono joo xam ne jamono ju am solo la ci histoire am, ndax ku ne xam ne ne xam-xam mi ngi fiy commencé waat dund ci geneen anam, daara yi yokku na, yeneen xeeti jàngu juddu. Foofu nag la rôlu majalis war a gën a fese, ba tax na jar na ci ñi nga xam ne ñooy taxaw njàngu majalis ñu xoolaat seen doxalin, su ko defee ubbi majalis yi ba dugal ci lépp loo xam ne soxlay doomu aadama yi la ci seen diine ak seen àddina. Su ko defee loolu daal bu ñu ko defee jàpp nañ ne njàng mi dina dellu fa mu nekkoon, fa ko sëriñ bi bàyyi woon, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa fa mu bàyyi woon njàng mi fu jagoon la. Waaw, mag ñooñee moom sànq la ko sëñ bi wax, sëñ Cheikh mii, maanaam formé mag ñoom bàyyi rek daa doy sëkk ndam. Waaw, te jiil boobu nga xam ne moom la bàyyi ginnaaw, ab jaahil nekku ca, kuy def ñu naan cim nekku ca, ñoom ñépp a matoon, Yàlla defoon na ci ñoom ak mat gu wér. Kon yaakaar naa man na maa tënk foofu, su ko defee ñu ubbil yeneen mbokk yi fi nekk buntu wax, su ko defee ñu mën cee dikkaat ci leeral. Kon daal maa ngi dellu di sant ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sant la rek, ndax wax dëgg Yàlla nii nga ko traité, ni nga ko leerale, yéeme na lool te am na solo lool. Sëñ Abdou Lahad, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam naa ne daanañ def sax ñaari boo masaan su masaan def lu mel ni ba noppi ñu jaaraat te leeral, waaye loolu tey jii yaakaar naa jëru ko. Waaw, ndax li nga wax danga ko teg ci xam-xam, ànd ko mbooloo, waaye nga jiite woon ko liggéey ci liggéey bu rëy, nga présenté ko tey jii nii, leeral gu mat gi gu am solo gi. Kon liñ ciy gën a jële rek mooy xam ne njàngum majaalis day njàng mu am solo, comme ni mu ko waxee nii, nga xam ne mooy li fi nekkoon, suñ gaa yu baax yi fi nekkoon ci lañ jaar ba xam lu ñu war a xam, ba tey jii kenn mënu leen a dab. Mi ngi koy junj léegi, maa ngi waxtaan ak moom léegi ne di ko wax ne ko booy xool da ngay xam ne njàng mi dafa daanu ginnaaw sëriñ bi ak ñi ko ak ginnaawam ñi ko toppoon, jil bi ko toppoon. Ndax ñooñu boo dee seet liñ bindoon, da ngay gis ñu di ci wax ay xam-xam yoo xam ne dafa demoon ab diggante boo xam dañoo jàpp ne sax xamuñ, mag ñi xamuñ ko woon. Te boo dee jàng seen téere yi da nga ko yëg mu fes ci lool, nga xam ne ñu ci géeju woon la. Moo xam tafsir la, moo xam musalawul hadis la, moo xam usulul fiqh la, moo xam siira la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak moo xam mantiq la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ak ba ci tajwid nga xam ne am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne sax bokkul ci yoon yi. Te mag ñi nga xam ne ñoo fi mujj rek, muy sëñ Fallou, muy sëñ Bassirou, boo déggee njàng mi ñu ci bàyyi woon, da ngay gis ni ñu doon tajwidee, Sëriñ Tuubaa fonkoon ko loolu. Loolu lépp ay misaal la rek ci ne xam-xam bi li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon dañ ko war a gën a jëlaat, ndax dafa dem ba xaw a daanu jamono ñu toll. Kon nag war nañ cee jógaat loolu. Te liñ fi bàyyi nii dafa am tuuti rek lu ci manqué, ba wax na ko luñ ci war a yokk, waaye dafa am solo lool lool lool. Ndax da ngay seet maanaam ay am na xale yoo xam xale yi nga xam dañ koy jógee ñu formé leen, ñu jàng leen ci majaalis bi, ku ci génn dem ci université yi Da nga fay ràññu ko ràññu goo xam ne man mi am naa ci xale ci école bi ñoo xam ne sama école ñoo xam ne ci Majaalis lañ jógee. École benn at lañ fi def te ay gone lañ. Am na ci koo xam ne benn at la def ci école bi am bac, te bi mu demee Maroc ci université dañoo bokk ñu fa gën a ràññu, te ci Majaalis bi rek, Majaalis la jaar. Am na jaamul xarabin bu nekk Fass Maroc, nga xam ne moom daanaka lu mel ne majlis bi moo fa am, suñu majaalis boo fi nekk, waaye ñoom dañ koo nangu, fonk ko, jox ko àqam. Ba léegi dañ koo reconnaître comme université. Te nga xam ne boo fa jàngee 3 at am licence. Te foofu laay wax ne am na xale yoo xam ne fii lañ jàngee ci suñu majaalis bi, benn at lañ def ci école am bac, ñu yóbbu leen, testé leen, yóbbu leen ci université, ñu bokk ñu fa gën a ràññu ko, te ñeneen ñu baree bari ñu mel noonu. Kon njàng mi war nañ koo joxaat akam bu baax a baax, war nañ koo fonkaat bu baax a baax. Te ni ko sëñ bi waxee, sëñ Abdou Lahad waxee rek, dafay loo xam ne mooy téye maanaam ndono li nga xam ne moom la fi sëñ bàyyi woon, majaalis rek moo ko téye, moo ko mën a téye. Suñ làkk wolof yi, majaalis rek moo ko mën a téye. Mënees naa xam ne suñ ndonal daal ak diine ji ak maanaam sell gi nga xam ne man sell gi nga xam ne maanaam moom lay def ci nit. Ndax boo seetaan fi ne nii, ñi gën a wóolu, maanaam gën a wóolu seen diine wala gën a wóolu seen jikko, ñi ci ëpp ci majaalis lañ jógee. Am na ci ñoo xam ne sax jaaruñ feneen. Kon daal li may tëjee sama wax, man duma ci nekk di ko di jaar fi mu jaaroon, waaye damay xam ne rek ne war nañ koo joxe àqam bu baax a baax a baax, comme ni mu ko waxee. Ah, ñu ngi ciy déglu kilifa yi nag, ndax njàng mu kawe mi tudd nañ ko fi ay yoon, waaye day mel day daanuwaat. Sëñ Blaat wax na ko fi, soññee ci, ñu dem moom yàgg kenn déggatu ko. Jamono yi sëñ Sidi Moxtaar soññee woon na ci, ñu dem moom yàgg kenn déggatu ko, te mënta ñàkk. Bu ñu ko déggul fii itam dañ koy dégg feneen rek. Te lu nekk ci biir nag, xale yoo xam dañuy dem di jël yeneen jikko, di jël yeneen ngir ñu leen jàngal mel ngir ne leen li mooy sunna, ñu jàpp ne lañ nekkoon du sunna, di leen nax. Te bu ñu fonkoon li ñu nekk lépp a ngi ci biir diina ju sell joo xam ne mooy gën a dëgër lépp. Kon daal ci foofu rek man laay waxee, soññee ñu gën cee jublu, yeewaat yitte yi. Li manqué woon ñu dolli ko ci. Danaa ci wax, danaa ci profité rek wax ci benn jéem boo xam ne fan yi yokku na ci li fi nekkoon, comme Abdou Lahad Sané programme bi mu tàmbali jàngale, nga xam ne ci majaalis bi dañ ci yokkaat yeneen ci daara Sëriñ Muntaxa yoo fa demee, yokkaat ci yoo xam ne dafa mel ne dafa xawoon a manqué. Ci misaal lu mel ne usul fiqh, nga xam ne dafay jàngale jamu jawaame ci ay bis, di jàngale Muwatta Imaam Malik ci jumaay daar même ci ay bis, di jàngale tadribu raawi, nga xam ne mu solo xadis yi gën a am solo yi moom da koy jàngale. Dafay jàngale fiqh loolu boo xam ne xaj na boo jàngoon xalil ba noppi sax, boo noppee daan la jëriñ, lu mel ne al muqaddimaatu muwahhidaat. Loolu ab jéem la boo xam ne ñu ngi koy jéem ci majaalis bi, nga xam ne loolu tam bu yaatoo ci feneen ak feneen ak feneen, dana mën a wecc lu bari ci njàng moom, njàng mu kaay mi ñu soxla. Kon daal ya ñi ngi woote daal ñu gën cee def yitte rek, gën koo yokk rek. Jërë leen jëf, saakuma la xeer gi sax. Kon sëñ Moxtaar Fay.
Leen di nuyu ci turu xalifab Sëriñ Ibrahima Ñaan mi nga xamante ne moom lañ dara jaale bés bi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmadou Mbacké Chouaïbou, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te may ko ak wér. Ginnaaw bi ñu amoon ndigalul jàllale lenn ci ab tënk ci dunduk jàmbaar ji ñu tuddee bis bi, muy Sëriñ Ibrahima Ñaan. Tënk bi itam ñu tënkoon ko ci juróom-benni tomb. Ba ca jëkk mooy ak ganeem jamono ak aw askanam. Ñaareel ba mooy am njàngam ak seem ci sëriñ bi. Ñetteel ba mooy ak tarbiyewam ak lenn ci ay seere yu ko sëriñ bi seere. Ñeenteel ba di ab taxawaayam ci alquranul karim.
Juróomeel ba di digganteem ak njabootuk sëriñ bi ak mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Juróom benneel ba di ak wuy jëm sunu boroom subhaanahu wa taala. Kon buñ dikkee ci tomb bu njëkk bi rek, dañuy wax ne Cheikh Ibrahima Ñaan mi ngi ganee àdduna ci 1893 wala 1894 ci jumaada thaniya, tolloo ak atum 1313 ci gàddaay gi, muy at mi nga xamante ne mooy jay sachin, te at mi sëriñ bi dem ci géej gi. Mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Calaaga Ñaan, nekk ci Njàmbur, région bu Louga, nekk ci département bu Njaañ. Digganteem ak Njaañ toll ci 5 kilomètre. Mu gane jamono ci askan wu ñépp xam ci xam-xam ak baax ak diine. Waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Abdou Soxna Ñaan, doonoon muqaddamu maam Alxaaji Malik Si ca jamono yooyee, moo doonoon delluwaayu boroom xam-xam yi nekkoon diggante Njàmbur ak Louga. Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Fatimatu Lo, doonoon doomi Ali Sale Lo mi taawub Gaydel Xujja Kumba. Kon Sëriñ Ibrahima foofii la bokk, yaakaar naa ne mënees na ne mbokkum ñépp la. Mu jànge alxuraanul karim itam ci keppaarug waajuram, ndax waajuram wu góor moo ko tàmbalil alxuraan, magam ji ñuy wax sëñ Murim Ñaan moo ko àggaleel alxuraanam. Ginnaaw loolu itam jaar na ci yeneen jàngukaay doon fa yokk xam-xamam. Waaye ku mënoon alxuraanul karim la itam, ku rafetoon loxo la lool, ku ràññeeku woon la itam ci xeeti jagle bi muy nekk ndaw, ba ñu baree bari amoon nañ ak rafet njortu ci ne dana masa dooni dara. Moo tax ba bi nga xamante ne alxuraanam àgg na, mu saytu ko ba xereñe ko lool, mu ràññee ko lool ci bind alxuraanul karim, ba lool yi moo ko jotale ak sëriñ bi. Ndax ci atum 1919 ci la bind ab kaamil di ko indil sëriñ bi radiyallahu taala anhu, bàyyi ko Calaaga Ñaan. Bi mu dikkee mi ngi jaar Ngaabu, fekk fa nijaayam di tudd sëriñ Xamsatu Lo. Sëriñ Xamsatu moomee moom la àndal dem Njaareem, fekk fa ku tedd ki. Bi mu demee ba nuyoog sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko ana nga bàyyi ko, mu xamal ko ne Calaaga Ñaan laa bàyyi ko. Sëriñ bi xamal ko ne ko Calaaga googu dey dikkoon naa fa ba def fa 3 guddi, àllarba ak alxemes ak ajuma. Bi mu fay ñëw nag booba fekkut Cheikh Ibrahima gane jamono, waaye wax nañ ne fekk na fa ñaari magi sëriñ Ibra di sëriñ Maajara ak sëriñ Murid. Foofee la leen sëriñ bi dalale woon alxuraan. Ci la jébbuloo ci sëriñ bi, bi mu indee kaamil bi jox ko kaamil bi. Bi mu ko joxee itam daf ko wax ne Mbàkke dikk naa te bëggatuma dellu. Sëriñ bi itam nangul ko ko, jàpp ko lool, fonkoon ko lool, ba sax Ibrahima saa moom la ko daan wooye. Mu laxasaayu di tarbiyewu sëriñ bi, xàmmeewul guddi ak bëccëg, ba maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu daana ko seereel Pastef, daana wax ne moom mii de jaar na ci samay tànk. Noonu kon la nekk ci keppaaru sëriñ bi, soobu ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi daan liggéeylu, ba ñi ko xam ñëpp xamoon nañ ko ci daaray kaamil ji nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a taxawal njaareem, ñuy saytu alxuraan ji 5 yoon ci bis bi. Sëriñ Ibrahima Ñaan bokkoon na ca ñooñee. Pasteefam itam ràññee ko woon na lool, ba mag ñu baree bari nawoon nañ ko lool. Waaye bokk na ci pësteef boobu itam, bi mu gisee sëriñ bi di njariñul kese, dafa dal di delluwaat Calaaga, fekk bàyyi woon na fa ñaari rakkam, muy sëriñ Alxaaji Ñaan ak sëriñ Xasan Ñaan. Ñu doonoon ñu mën alxuraanul karim, mu daal di leen di jël, fexe ba nëbb leen, ànd ak ñoom dikk jébbal si leen sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Niki noonu itam noonu la Nekkewaat ak sëriñ bi, musta tàggali ko ak moom. Mu doonoon itam ku ràññee ko ci ay jagle, yenn yi di seere yu ko sëriñ bi seereel, yenn yi di kéemaan yoo xamante ne def na ko ci alquranul karim. Ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu limoon na ko ci ñi ñuy wax al asharatul mubashara bil janna, muy fukk ñi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa seereeloon na leen ne faatu moo leen tee tàbbi àjjana. Bokkoon na ci ay jagleem itam, sëriñ bi waxoon na ko ne foo teg sa tànk, ku fa teg tànkam yaramam araamal na sawara. Bokkoon na ci jagle yooyu itam ku ñuy wax sëriñ Souleymane Diop dëkk Tawa, nettali na sëriñ Mamor Ñaan mii doomi sëriñ Ibrahima Ñaan na ko sa baay dey dama fekke ñu toog ci sëriñ Touba, sëriñ bi yónni ko naka mu ko wan ginnaaw di dem. Sëriñ Touba wax ne ku bëgg gis nitu aljana kuy dox, xoolal Ibrahima Ñaan saa moom. Bokk na ci jagle yooyu itam, Seyduna Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mas naa dikkal sëriñ bi radiyallahu taala anhu ci njaareem. Sëriñ bi woo sëriñ Ibra ne ko Ibrahima duggal ci biir néeg bi nga gis gan gi. Bi mu génnee mu ne ko gis nga ko? Mu ne ko waaw, gis naa ko am karaw di ko am taxawaay te taaru lool. Sëriñ bi ne ko ndax xam nga ko? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko kooki mooy sa turandoo Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Loolu itam bokk na ci jagle yi nga xamante ne bi ay jagleem la. Bokk na ci jagle itam bis sëriñ bi woolu na ko mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga dem wooli ma sa baay, te loolu Pastef bu kawe feeñ na ci. Sëriñ bi ne ko dama bëgg nga wooli ma sa baay, ndax Yàlla dama yónni ci moom te mënuma koo yóbbante. Wax nañu ne loolu mi ngi am ci 1922 bi sëriñ Ibra di dem, dafa fekkoon sëriñ bi jox ko mbubbam ne ko lii de dana fa gën. Bi muy dem dafa jaar ci ab tëgg, defar lu fa jaasi, daas ko ba mu ñaw, mu yóbbaale ko ngir fas yéene bu ko wooyee mu gàntu, mu dagg bopp bi yot ko sëriñ bi, waaye du dellu mukk ne sëriñ bi ñëwut. Ba nga xamante ni bi dem na calaaga, fekku fa waajuram, ñu ne ko dafa dem Baqiya ja, ndax dëkk boobu dafa daan faral di dem bu weer teroo. Fala ko sëriñ Ibra fekk, waxanteeg moom, xamal ko ne ko sama sëriñ bu baax ba moo la soxla. Fekk na sax ba muy dugg ci dëkk bi dafa jaar ci gentu gerte, suul fa jaasi ja ak mbub mi ko sëriñ bi joxoon. Baayam na ko may ma mu wàcc, mu ne ko déedéet, dugg ci kër gi sax duma la ko may. Mu jaaxle lool, daldi jóg di dem. Bi ñu demee ba tolloog fa mu dencoon jaasi ja ak mbub ma, mu daldi génne mbub ma solal ko, daldi génne jaasi ja ne ko billaahi wallaahi tàllaahi, war naa sant Yàlla, war ngaa sant Yàlla, ndax tey boo nanguwul woon a dem ni Abu Ubayda ibnul Jarraax defoon, dinaa ko ñaareel tey. Ku nekk xam ne ne Abu Ubayda dafa rayoon waajuram ci ab xare, mu ne ko kon de danaa ko ñaareel tey, kon ci jaasi ji laay dagge sa bopp bi yot ko Serigne Touba. Waaye alhamdulillahi ci la ñu ànd dem ba àgg ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Ñu ngi àgg waxtu timis. Bi ñu yëgloo sëriñ bi ne leen nañ ko yóbbu kër sëriñ Moodu Ñaan Dàgga. Ba ñu xëyee ci la ko sëriñ bi woo, wax ak moom, laaj ko nu mu def ak fànni xam-xam yi. Mu ne ko salma chitala, maanaam duma to delloo ab laaj. Sëriñ bi ne ko ñun de liñ ne seew mooy li ñu xam, liñ ne ngéej mooy li ñu xam ñu jëfe ko. Sëriñ bi laaj ko ay laaj, mu tontu lam ca xam. Sëriñ bi dolli war ko ci loo xamante ne keroog la ko sëriñ Abdou Soxna mas a dégg. Wax nañ ne fekk na fa ñaari jëmm yu toogoon ci sëriñ bi, sëriñ bi yoroon ab téere doon ko yër. Ci la yeewee ñaari jëmm yooya, daal di jóg dugg ci biir, bàyyi fa téere ba, muy yërndu téere bi di xool ba xam téere bi lu muy wax. Bi mu ko xoolee xamut ci wan làkk lañu ko bind. Bi nga xamante ne sëriñ bi dellusi na, laaj ko ndax xam nga ñaari jëmm yi fi toogoon? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñooñu ci malaaykatul muqarrabiina yi lañ bokk, dañoo ñëwoon doon fi yokk seenub xam-xam. Foofee fa la daanoo.
Sëriñ bi ne ko ndax xam nga at ma ñuy wax atum biddiw ba ca laar ba, digganteem ak fii nu toll ñaata at la? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko 47 at la. Sëriñ bi ne ko ndaxam day sa borom bind na kàmb goo xamante ne xóot na xóotaayu asamaan niki aw xóot na xóotaayu asamaan. Mu ne ko guddi keroog wàcc na aw doj mu jëm ci biir kàmb googee, guddi biig la doj wa di doog a àgg ca kàmb googee ca biir jahanama. Te xam nga lu tax sunu borom bind kàmb googaa? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko borom xam-xam yi nga xam ne li Yàlla digle jëfe nañu ko te mosuñoo def li mu tere te jamonoon teg ku mel ni man weddi ko, moo tax sama borom bind kàmb googee, te boo ñëwutoon da nga ca bokk. Ci loolee nag ci la daanoo dal di jébbal boppam sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Ci la siggee daal di wax sëriñ Ibra ñaan doomam, daan ne ko ndax yëg nga ne yaa gën ab sëriñ ku Yàlla bind. Moom sëriñ Abdou moomu nag ci la ko sëriñ bi yeewee radiyallahu taala anhu, mu dal di dellu ca dëkk ba nga xamante ne fa la nekkoon. Ba mu àggee itam ña àndoon ak moom daan jàng ci moom ak ña nga xam ne ñoo seqoon ak moom nango alalam ba daanaka deseetul dara. Waaye Yàlla dogal benn commerçant bu dëkkoon Njaañ bu tudd Alxaaji Ñang, moom moomee moo daal di dem Louga jënd fa lu bëree bëri ci ay jumtuwaay yu mel ne yi ñu jëloon ci moom, ay lal ak yu mel noonu, daal di ko jox àddee Sëriñ Tuubaa. Li jiitu muy ñëw ci sëriñ bi nag daana gàmmo moom sëriñ Abdou Soxna moomu, waaye mosu caa rey boroom ñeenti tànk. Waaye bi mu jógee ci sëriñ bi, gàmmo gi mu njëkk a def rey na ci juróomi xàbbon ak ay gàtt. Loolu lépp ci kéemaane Sëriñ Tuubaa la bokk radiyallahu taala anhu. Waaye ginnaaw loolu itam ba fa sëriñ Ibra Masaana dem, moom waajuram woowu day wàcc kaw lal bi ne ko toogal ndax yaa ma yóbbu ci Sëriñ Tuubaa, toogal yaay sama sëriñ ndax yaa ma yóbbu ci Sëriñ Tuubaa. Bokkoon na ci ay jagleem itam moom sëriñ Ibrahima ñaan, sëriñ bi bés mas nay woote soxla woo yérey attaaya, dal di génn wax ne ana ku nekk foofu ko amul bàkkaar mu topp tool ma yérey attaaya. Taalibe yi di waxante ci seen biir, mu ne leen xanaa gisu leen Ibrahima ñaan wala Muhammadul Mamun Mbakke. Am na bis itam sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu laaj sëriñ Ibra ne ko ndax xam nga sa maam ma ñaan awa? Mu ne ko déedéet Mbakke. Mu ne ko ca nekkuk sa maam ma ñaan awa dikkoon naa calaaga, am naa fi 3 fan. Loolu mi ngi tolloo ak 1891. Ne ko 3 fan yooyu sax de 3 fan yu màgg la, na ngeen koy fàttaliku. Dama laa daan ne ko dama laa bëgg a yónni ci sa maam mañaan awa, jox ko suuf ne ko yóbbu ko ca barab ba, te booy dem dëkk boo romb na nga jaar ca armeel ya, ku fa tëdd dina xam ne ci man nga jóge. Loolu mooy lenn ci ay kéemaan yoo xamante ne bii feeñ na ci moom. Ñu dikk ci digganteem ak mag ñi nga xamante ne ñoo toppoon sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi. Ba tey moom sëriñ Ibrahima ñaan bokk na ci ab taxawaayam digganteem ak ñooñu. Bi muy dem ci sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, waajuram daf koo tëkku woon ne ko doo masa samp kër. Waaye bi mu waree denc soxna, sëriñ bi radiyallahu taala anhu moo ko dencal soxna, jox ko soxna su ñuy wax soxna Busaloo di doomi sëriñ Mor Absaloo. Kon loolu daal dinay jur diggante kër sëriñ Ibrahima ñaan ak kër sëriñ Mor Absaloo, ñoo am ak jaxasoo lool. Sëriñ bi itam moo joxe woon la ca waroon a dem lépp ci lépp loo xam ne danañ ko def ci gan gu ñuy jël. Soxna soosee mooy waajuru sëriñ Sili ñaan mi ab xalifaam, ak sëriñ Basiiru ñaan ak soxna Njóoba ñaan mi waajuru sëriñ Mamor mi toog sama wet moom Cheikh Mouhamadul sëriñ Cheikh mi toog moom sëriñ Muntaka. Sëriñ Ibra itam yoraatoon na doomi soxna ju ñuy wax soxna Maam Faati Mbàkke moom sëriñ Moodu Xari Mbàkke. Yoroon na itam doomi maam Cheikh Ibrahima Fall ju ñuy wax soxna Astu Fall. Loolu kon firndeel na ne amoon na jaxasoo ak ñi nga xamante ne ñoo toppoon sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu. Waaye itam sëriñ bi jëloon na rakkam ju tudd soxna Aminta Ñaan, joxoon ko sëriñ Afiya Mbàkke di rakki maam Cheikh Anta Gaawaan. Waaye itam bokk na ci ay jagleem Taxawaay bu mu taxaw ci alquranul karim, bind na ci ay kaamil lu bëree bëri. Kaamil yi mat na 73 kaamil ak lu bokkul ak kaamil yi nga xamante ne dañ ko daa bokkaate ci jamonoy sëriñ bi. Ku ne xam ne da daan bind lu kaamil yàkkamti ko ba tax mbooloo bind ko, daana bokk ci ñoo ko daan bind. Doomi Sëriñ Tuubaa yi itam kenn ku ci nekk jox na lépp kaamil, la ko tàmbalee Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Soxna yi itam li ko tàmbalee soxna Fatija ba ci soxna Maymuna, ku ci nekk bindal na lépp kaamil. Laaj nañ ko bis ne ko ndax li nga bind ci kaamil xam nga nu mu toll? Mu ne xamul nu mu toll, waaye ku ko sotti woon ci teen ni mën a wadd wàcc ci biir teen bi. Nga gis ne kon loolu bokk na ci ay xarbaaxam, taxawaay bu mu taxaw ci alquranul karim. Bokk na ci ay jagleem itam, bis mas naa yëglu ci Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu. Sëriñ bi ne ko ana kooku? Mu ne ko man la Ibrahima ñaan. Sëriñ bi ne ko Ibrahima ñaan, looy ñaan? Mu ne cell, ndax weg gu mu weg sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko neel ak taalube. Mu daal ne ko ak taalube Mbàkke. Loolu moo waraloon sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu fonk loo woon, fonkoon ko lool. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall itam radiyallahu ta'ala anhu fonkoon na ko ba seere woon ci moom, wax ne maanaam moom mii de jaar na ci ay tànkam. Defoon na it Cheikh Ibra royukaay, nawoon ko lool ndax ni meloon ci sëriñ bi ba tuddee na ko doom. Jëmm la woon itam joo xamante ne ku laabiroon la woon, ku mënoon a muñ, ku sàmm woon, ku maandu woon, ku amoon pëstéef, ku tabe woon lool, koo xam ne lu mos a am Sëriñ Tuubaa ko moom wala ak njabootam. Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu taala anhu bi mu fi nekkee taqawoon naag moom lool ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha, wéyal ab liggéeyam ci moom, ànd ko ak moom ba ci jamonoy Serigne Modou Moustapha sax Serigne Mouhamadul Moustapha yóbbu woon na ko Daaru Naim, mu nekk fa ab diir ba bi Cheikh Mouhamadul Moustapha làqoo. Laata muy làqu ci la ko joxoon ndigal mu sanc dëkkam boobu yi ci wetu njoppam ñu koy wax Calaaga. Waaye noonu itam la ànde woon ak Cheikh Mouhamadul Fadil, noonu itam ni la ànde woon ak Cheikh Mouhamadul Bachir, ba sax moom la jébbaloon boppam ba ni mu fi bàyyeekoo. Njaboot gi yépp kenn ku ci nekk amoon na ak yow ab diggante, ba ñi nga xamante ne sax moo leen mag ci sëriñ bi, bëgg gum bëgg sëriñ bi daana tax kenn ku ci nekk bu la gisee daana nemmeeku ci yow sëriñ bi. Ba sëriñ Thierno Diouf Lambaye bokk na ci ñi nga xamante ne tudde na leen doom. Calaago googu yi nga xam ne itam sancoon na ko, dëkk la boo xam ne lam fa yoroon mooy daaray tarbiya, di toqi taalibe yi, lépp lu mu fa am yët ko sëriñ bi. Fa la nekk ba ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu ta'ala anhu bi mu nekkee xalifa. Cheikh Abdoul Ahad tam ku ko doy loola woon, ku daan diisoo la woon ak moom ba ci atum 1974 tombeek 25 ci safar ci la fi bàyyeekoo radiyallahu ta'ala anhu. Waaye loolu bi mu amee mi ngi fi bàyyeekoo ci tawat yoo xamante ne daanaka manees na ne tawati dem rek la, ndax bi mu yëgee ne yaram bi dafa xaw a sutaate, dañ ko daal di yëgal Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu ta'ala anhu. Serigne Abdoul Ahad daal di ñëw seet si ko. Bi mu ñëwee wax ku ñuy wax Serigne Baara Ndiaye ak Serigne Alxaaji Ñaan ak Baye Modou Faye, ñu yóbbu ko njaareem jox leen otoom. Bi Baye Baara Ndiaye di dem la ko sëriñ bi woo moom Cheikh Abdoul Ahad, daan ne ko Sëriñ Ibra mii ma lay booleel day fexee la am ngërëmam, ndax ko am ngërëmul Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Ibra daana faral di wax ne murit buy nuru nurulu sëriñ bi dafa war a faatoo njaareem ñu andi ko Touba. Moo tax keroog bi ko sëriñ bi di yóbbu Touba njaareem, Cheikh Abdoul Ahad booba ñu bëree bëri ñaawoon nañ njortu ci ak ñàkk dellu seem. Naka la oto bi àgg, mu daal di wàcc oto bi daal di noppalu, ndax waxoon na ne Sëriñ Touba mas na ko wax ne ko sab liggéey njaareem lañ la koy faye. Kon ci noonu la Cheikh Ibrahima làqu. Bi ñu ko indee, Cheikh Abdoul Ahad woo Serigne Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu nekkoon na ko taxawu. Keroog bi ko Serigne Abdul Xaadir di waaje jullee la ñu gis ne juróom-ñeenti néew nga fa, moom moo leen fukkeel. Ci la Cheikh Abdoul Ahad wax Serigne Abdul Xaadir ne ko Serigne Abdou, wax day jot na, ndax Serigne Ibrahima ñaan mii day moo desoon ci fukk yi Serigne Touba limoon na leen seen àjjana, faatoo leen ca tey jot, muy al-asratul mubashara bil janna. Tey jii juróom-ñeenti néew fi nekk, mu fukkeel leen. Daal ne kon dey nan ko yëkkati, maanaam képp ko ko gis sunu borom jéggal na la. Ci la ñu ko yëkkati ba ñépp gis ko. Ci loolu kon ci gàttal rek Mooy ab tënk ci dunduk Sëriñ Ibrahima Ñaan. Ñuy ñaan sunu borom taas ñu ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di sant bu baax sëñ Muxtaar Fay moom itam ci kàddu yu am solo yu rafet yi mu wax ci suñu maam Cheikh Ibrahima Ñaan, kàddu yu rafet wax dëgg yàlla, ak lim seere ci moom lépp ci taalibe gu rafet gi, doonoon kàng fóore di murit saadex, di mbokkum sëriñ bi. Kon xam naa kon dañuy jox sëriñ bi rek
والخدم قد وجب
programme bi ñu ñaanal.